Moo leen doon may RFM Matin.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin tey àllarba 6 fan ci weeru avril atum 2022. RFM Matin, xibaar yi ak Alaaji Assane Gueye. Alaaji, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay dellu ziar bu baax, Georges, di la ñaanal kooru jàmm, di la ñaan bu ngeen noppee ci carême bi ngeen ak ànd ak ñun ba keroog ñuy jeexal wala munta ne.
Non, ñun ñëppay ànd.
Georges Déthié, ñu koy gërëm ci RFM Matin. Ah waaw, mu ngoog. Jërëjëf Georges, ñu gërëm ñëpp ñi ànd saa su nekk RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak butéelu gaz yi ne mër jamono yi ci réew mi, ma ne su ko tegi gët. Li waral googeeg pénurie, ministère bi ñu dénk jënd ak njaay ne juróom ci ay kër yu yëngu ci wàllu céddale mi di distributeur ñoo nekkee wujjeegu bon gu jural askan wi lu ni mel, te daan ca def enquête, jël matuwaay yi war. Congé maternité ngir soxna yi wann lor 3 weer yu tegal 2 ayu bés laata ñuy mucc, 8 weer ginnaaw mucc gi. Loolee proposition de loi la bu jàllee Assemblée nationale, dina dindi liy nuroog boddi jëm ci ñoom ci wàllu këru liggéeyukaay, ci gis-gisu ministère du Travail. Fimela moom, ñu fa yëngu ci wàllu mbayu mango gi ñoo yëglu ndax seen garab yi mango yaak doom ya la ay gunóor song. Ci wàllu kon production am nañuy jafe-jafe lool, donte ñu ngi am yaakaar ci programme bi taxaw ngir ak gunge jëm ci wàllu compétitivité ñeel Afrique sowu jant. Ci technique bi, Abdoulaye Diop.
Assane Gueye.
Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu tàmbalee xibaar yi ak ñàkkum butéeli gaz, ñàkkum gaz ci gàttal, ndax bu butéel amul duñu seen ki gët gaz boobee. Jamono yi nag ñàkk gi bokk na ci li ko waral wujje gu am diggante juróomi kër yu yëngu ci wàllu distribution di céddale mi. Juróomi distributeur yooyee ñoo am ak xëccoo ci wàllu toogin di positionnement waral mbir mi. Waaye ministère bi nu dénk jënd ak njaay xamle na ubbi ko enquête ngir jël ci matuwaay yi war. Abdou Diouf Junior.
Juróomi opérateur lañu. Diirante mbagg bi nga xam ne moom la ñu nekkee jamono ji moo indil jafe-jafe consommateur yi. Ñoom juróom ñooñu le ñoo am sañ-sañu dem jëlee ji gaz ca biti réew, indi ko fii ci réew mi, te bu ñu yegsee daal di koy def ci biteel yi ñu koy def, jox ko ñoo xam ne ñoo koy mën a wasaare ba kenn ku nekk nga mën a jot gaz sa biir kër. Ci weccoo bi ñuy weccoo yooyu le buteelu gaz nag, foofee la jafe-jafe bi amee, kenn ku nekk di jéem a naj sa morom. Moo tax kilifa ñuy dénk wàllu commerce fii ci réew mi ubbi nañu l'enquête ba xam kan la loxoom laale ci mbir mi ci ñoom juróom ñooñu, ndax ñoom juróom la wala kenn la ci ñoom. Su ci noppee am na sañ-sañu teg yi daan. Daan yooyee nag waxuñu ñu yenn xeetu daan la, waaye lépp lu ci mën di am rek moo di ne kilifa yi moom mer ba futu la ñu def. Li ko waral moo di fexe nañu ba réew mi li ci war ci gaz am fi, ba jàpp nañu ne 21 fan yii di ñëw gaz warul ñàkk ci biir réew mi, ndax stocké nañ ko ba mu doy. Yemuñu ca, ndax am na benn butanier, mooy bateau yu mag yooyu nga xam ne ñoom ñooy def gaz yoo xam ne ñu ngi koy xaar fii ci Sénégal diggante 7 jàpp 9 fan ci weeru avril bi ñu nekk. Kilifa yi nag matawaay yooyu nga xam ne jël nañu ko dafa méngoog rek jamono ji nga xam ne ñu ngi indi ay xiini miina ci jafe-jafe yi am ci wàllu kaaraange ci àdduna wërngal këpp. Yemuñu ca, ndax opérateur yi, sphère yi moo di bërëb yi nga xam ne foofee la ñu denc seen gaz fees na dell jamono ji. Li ñu dippee centre emplisseur mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy sol gaz yi sax jamono ji dañoo am jafe-jafe ngir jotaat beneen gaz, ndax la ñu jotoon mënuñu koo def ci butéel ndax gisuñu ko. Loolu yëpp di ay jafe-jafe yoo xam ne tax na kon kilifa yi mer ba fut, waaye nee nañ jël nañu dogal yoo xam ne bokk na ci fexe ba ci lu gaaw nit ñi mën a amaat gaz ci seen biir kër yi, waaye képp koo xam ne loxoom laale na ca ñu xam ko ba noppi teg koy daan.
Jërëjëf Abdou. Leneen ci xibaar ñeel wàllu soxna yi Sénégal ci seen noppalu di congé maternité bu ñu waneeb lor. Am na ca nag xalaat boo xamante ni proposition la ci wàllu loi ngir jàllale ko Assemblée nationale, jëm ci may leen diirëb 3 weer ak 2 ayu bés yoo xamante daal dañu koy dallu bu ñu waneeg lor. Bu nu muccee it ñu teg ca 8 weer yeneen. Loolu kon mooy daywaayu ko congé boobee projet de loi bi bëggal soxna yi Sénégal ci wàllu kërug liggéeyukaay yi. Ministère bi ñu dénk fànn woowu nag, kilifa ga Samba Sy jàpp ne bu fekkee ni loolu yemb na, dina daal di indiwaat ak yamale lu jëm ci wàllug sañ-sañ ci biir këru liggéeyukaay yi ñeel soxna yi. Moustapha Diakité.
Assemblée nationale wote projet de loi ñeel aar jigéen ñi ëmb, mu di loi buy motali loi bu atum 1997. Li ko tax a jóg di dakkal bedd gu ñuy bedd jigéen ñi wanu lor ci bërëbu liggéeykaay yi. Samba Sy di jëwriñ bi yor wàllum liggéey moo teewal gouvernement bi.
Benn bi mooy loi bi nga xam ne day aar jigéen ñi nga xam ne dafa nekk ci diggante. Benn bi nga xam ne day dàq bépp xat-xat bu ñuy indil jigéen ci bërëbu liggéeyukaay yi. Mu nekk nag loo xam ne jël nañ ko pour jigéen ñi gaa, waaye boo ko jëlee pour jigéen ñi, jël nga ko pour ndaw ñi, jël nga ko pour góor ñi, ndax lépp loo xam ne defal nga ko jigéen, jàppal ne yaa ngi ko defal société bi ci boppam. Donc tey li ci gën a am solo itam mooy Assemblée nationale, ñi fa teewoon yëpp ñoo wote loi yooyu, mooy loi yoo xam ne day dugg daal ci Sensu bëgg-bëggu Sénégal yi ñoom ñëpp.
Samba Sy àddu itam ci mbirum congé de maternité bi di mbëbëtu jigéen ñu bëri, muy xam ne ni loolu dina antu fi ak ay waxtaan diggante gouvernement beeg mbootaay jigéen ñi.
Xam nga jigéen bi fi mu nekk toll nii, ndax bu nekkee ci diggante may nañ ko 14 semaine congé. Lenn li mu jël ko balaa muy wasin, li ci des muy 8 weer yi mu jël ko bu wasinee ba pare. Léegi nag ñu naan est-ce que duñ ko ful, est-ce que duñ ko yokk? Loolu nag waxtaan la, du gouvernement bi rek mooy décider. Gouvernement bi, ñii xëyloo ak ñii xëy, ñoom ñëpp ñooy bokk waxtaan. Li ci am solo mooy ñu fexe ba jigéen bi nga xam ne am nay doom, bërëbu liggéeyukaayam mu am fa foo xam ne fu dalandi la, mu mën fa teg doomam boo xam ne bu ko bëggee nampal mu nampal ko.
Jëwriñ bi yor wàllum liggéey jàpp ne jigéen ñi ëmb waruñu leen suufel benn yoon, ba tax muy sàkku ñu amal ay crèche ci bërëbu liggéeykaay yi ngir aar jigéen ñi ak seeni doom.
Ñun ñëpp xam nañ ne ween am na solo ci gone, wér gu yaramam. Ba tax na donc bu ay crèche amee, jigéen ñi nga xam ne jigéen ji wasin bu yàggul la dina mën nampal doomam ci xel bu dal. Defe naa loolu bu ñu ko defee, plus muy bari ñu di ko ful, mieux c'est pour jigéen ñi, mieux c'est pour ndaw ñi.
Loi bi nag, député yu bëri rafetlu nañ ko ba tax ñu wote ko ci majorité.
Jërëjëf Moustapha. RFM, 8 waxtu tegal 7 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu waxtaanee jafe-jafe yi nga xamante ni dëkk bu ñu naan Bemet Bidjini ca Diassine ca Sédhiou nekkee nañu ko ci wàllu ay nekkin, école ya, ay mbaari classe, naka noonu it ñàkkum garab, ambulance naka noonu ca gox ba moo waral seen ak yëglu. Bakary Konté.
Ci commune bu Bemme Bidjini bëri na ci ay salle de classe yi nekk en abri provisoire, mu nekk loo xamante ne askan bi ñu ngi koy ñaawlu bu baax. Moussa Dobasia mooy porte-parole population Bemme Bidjini.
École bi donc mot na 50 ans, 50 ans léegi. Donc boobule école du xamante ne depuis 1957 la ñu ko tabax. Ñi nee la am na ay abri provisoire ci boobule école. Donc loolu vraiment c'est daf di loo xamante ne kenn mënu ko dégg. Gis nga école bi kenn clôture ko, mu jege tali bi, xale yi donc boobu loolu abri provisoire bi du ma wax, mais sécurité école bi ci boppam.
Fii nag ci diwaan bi ñu koy woowee Jaasi, bëri na ay ndaw yoo xamante ne dañuy nekk candidat ci immigration clandestine.
Looloo tax ba suñu ndaw yi ñu nekk fii nii ñu choisir leneen loo xamante ne dafa métti lool. Boo dafa métti parce que tey nii boo xoolee fii nii commune Bemme, ndaw yoo xamante ne dañoo jaar immigration bi, am na ñiy jël gaal yi, am na ñuy affronter désert yi. Bu ñu la limee tey ñan ñaata ñoo gaañu foofu, vraiment loolu dafa doy waar. Donc loolu la ñuy ñaan état bi pour vraiment ñu génn ci lii.
Amul garab wante tamit amul ambulance ci poste de santé bu nekk fii ci diwaan bi.
Boo amee ku feebar, pour mu mun a jot donc faj yu njëkk yi day doon problème laata ñu yóbbu ko côté Bumbuda wala ñu yóbbu ko ci benn centre donc privé bu nekk Marsassoum bi ñu ubbi foofu. Donc loolu vraiment dafa métti te amuñu vraiment moyen yoo xamante ne daf ñuy permettre ñi mun a évacuer rapidement donc suñu malade yooyu.
Population yi nekk fii ci diwaanu Diassy ñu bëgg tamit nguur gi daal di defar piste de production yi, lu mel ni yoon bu jógee ci Jaafaar dem ba ci Frankunda, wante tamit Jaawo ba Frankunda ak Bemme Frankunda. Bakary Konté, Sédhiou, Rajo Futurs Médias.
Bakary, jërëjëf. Ca bët gànnaaru Sénégal it, Podor, dëkk bi di Jàmmel, naka noonu askan waa ki jafe-jafeem, rawatina ndox mi nga xamante ni moo yoram dund. Jafe-jafe ndox daal la ñu nekkee, amunuy robinet. Leeral li Ndeye Mati Dieng.
Li manqué dafa bëri, ma njëkkee ko ci ndox. Xam nga ko wax weeru koor wax ndox.
Am ndox nekk lu jafe ci dëkk bi di Xolxol Mérina ba jural leen ay jafe-jafe. Amath Ndiaye di dikkaat ci bile gàllankoor.
Ñu amoon yéene dem ca Podor ak soxna Ndeye Mati Dieng laata ñuy jàll wutali xol-xol ca Doji ak Baye Assane. Dañuy dem ca Podor. Soxna Ndeye Mati, ni nu ko waxee, waa Jàmmel am ndox mooy seen yitte.
Jaamel ni koñ yu bëri ci département bu Podor, kenn lotissé wu ko. Foo tourné seen fa ab kër mu sori yoo lool ak moroom ma, waaye bés bu Yàlla sàkk ñoom ñëpp dañuy tase ci bile forage ndax fii la ñuy rootee. Donte bu dee sax waa Jaamel ci commune bu Ndioum la ñu bokk, amuñu robinet ci seeni kër yi. Diye Jaw dañ ko fekk muy fóot ak ndoxu dex.
Ñu ngi fii 7 ans ba léegi amuñu ndox. Dañu dem ci dex bi mbaa teen. Ñu ngi xëy sax suba duñu am sax ndox lu ñu naanee. Tey depuis suba laa yóbbu sama bidon, mu ngi fee ci projet, mujj mu sax am ndox. Maa ngi fii ci sama fóot, xam naa du ma eggale parce que aw ma ndox. Woo naa benn saret pour mu rootal ma dex bi, mais ba léegi ñëwagul.
Bu ñu sukkandikoo ci moom, yenn saay comme tey jile, moom ak njabootam ndoxu dex gi la ñuy naan.
Yeesaa moom bu ñu amul ndox Robinet, dañuy naan ndox dex. Comme tey nii, xam nga damaa jeex ndox robinet, ndox dex bi bu ñëwee dama koy naan, damaa wóor. Ci Njum lañu bokk, quartier Jammel. Ñetti yoon def naa demande robinet, ba léegi léegi ñëwagul.
Faty Ndiaye mu ngi téye ab liir ci loxo bi. Bés bu Yàlla sàkk, jafe-jafe yu rëy lay jànkonteel ngir mën a defar njabootam ñu jàngi école.
Teen la ñuy rootee, sori na tuuti, te root bi moom wax dëgg Yàlla dafa métti, parce que 8 at ñi ngi fii pour ñu am robinet problème. Def nañ demande ba sonn, te fii ñun ci biir Ndioum lañ nekk ak koor gi da ngay teel a jóg nga dem am sa ñett bidon, ñeent bidon, nga mun a dem marché, te da ngaa nekk ak ay xale, xam nga dañuy jàngi, am na ni nooy yéexee rek dañuy tardé. Avant élection maire wax nañ fi affaire ndox, natt nañ fi yëpp, depuis boobu ba léegi gisuñu leen sax.
Ñu dëkkee ci quartier Diamel bu commune bu Ndioum di sàkku ci autorité yi ñu daal di leen di dimbali ba kenn ku ci nekk ci ñoom ndox di xel ci seeni robinet ci seen biir kër yi. Ndeye Mati Dieng, Diamel, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Ndeye Mati. Ca xol-xol ca Dodji ci Linguère, askan ba foofee ñoom it jafe-jafe ndox, naka noonu it courant ak it ci wàllum paju, ndax case de santé bu amul jumtukaay. Baye Assane Diaw.
Li manqué dafa bëri, ma njëkkee ko ci ndox. Xam nga ko wax weeru koor wax ndox.
Am ndox nekk lu jafe ci dëkk bi di xol-xol Mérina ba jural leen ay jafe-jafe. Amat Ndiaye di dikkaat ci bile gàllankoor.
Dëkk bi amul ndox, ay benn benn kër ga ci nekk ci bunt bi yoo xam ne mën nañu am dara, ñi ci des amuñu ndox, dañuy fanaanoo toog, soit ñiy rang sareet pour mën fa am ndox. Mënuñ nekk nag ci benn dëkk boo xam ne mënuñu am ndox, chaque jour ñuy dund ay jafe-jafe. Ci dëkk bi lañ dëkk te dañoo sonn.
Mu yokk si ni courant bi moom daanaka maris naa jàpp ni tur wa rek moo fa nekk.
Problème courant bi gis ngeen ko, lampe yi nga xam ne moom moo fi nekk tàkkul. Ay jamono ñun ñoo doon jël suñu xaalis di fay pour mën am courant. Bu ñu demee ba lampe solaire ñëw, dañu bàyyi courant bi, bàyyi lampe solaire yi muy dox, te 10 poteau la weesuwu ko. Soo demee ba lu ko dalee càlleen noxeen ba ngay yegg ka ba Isaax, dara amu fi ci courant, ci lëndëm la ñuy dox. Te ñun ci réew mi lañ bokk, dañuy fay impôt, lépp lu ñu war ñoo ngi koy def, mais état mësuñu amal njëriñ ci àdduna.
Jigéen ñi te gën a fës sol seen yëre yu xonk wala takk fulaar, seen case de santé bi la ñuy jàmbat. Jaxu Njaay dëkk fa, nekk tamit sage femme bi.
Mois bi passé rek mën naa fee génn ñaari jigéen ñoo xam ne dañoo ñàkk seen bébé, parce que dañoo dem ba neuvième mois, ñu yéeg ci saret dem jëli rendez-vous, yéegaat ci saret bi egsi. Bu mu yegsee, une heure de temps la ca teg, woo ma ne biiram day metti. Ma dem seet ko, fekk mu commencé nekk ci mbiru jigéen. Laataa ñu koy sauver, ñu dem Linguère, ñu ne xale bi dafa loru ci biir bi. Au lieu que sax case de santé, poste de santé la ñu war a am, ndaxte lu toll ni 5000 nit ñuy sëb seen doom ak seen jabar ak seen yeneen di faju ci yeneen. Xam nga loolu doy na waar. Amuñu garab benn bu doy lu ñu mën a sauver nit.
Waa Xolxol Mérina mere lool way politique yi nekk ci biir département bu Linguère yi jàpp ni defun lu dul di leen jariñoo bu élection jotee, te seeni jàngoro jéemun ci lenn ngir saafara ko. Baye Assane Diaw, Xolxol Mérina, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Baye Assane. Ñeneen ñu yëglu fàttali kilifa yi ne ñoom it ci lañu bokk. Bu weesoo waa xol-xol, waa Jaamel ñu yëngu ci lii di mbayu mango gi ca Fimela, ñoom it bu nu sañoon ak taxaw, ndax jamono yi seen mango yooyee ay gunóor a ko song, wàllu njaay mit yombul ci ñoom, donte yaakaar am na ci programme bi taxaw ngir ak gunge ñeel lépp lu jëm ci mbiram compétitivité ci Afrique sowu jant. Soxna Aminata Goudiaby.
Ci commune bu Fimela, tooli mango yi bëri nañ fa loolu. Loolu sax moom moo tax gàncax gi gën faa rafet. Boo fa demee nag, variété mango yu bëri di nga ko fa gis. Waaye nag nee ñu ay at a ngi nii, li nga xam ni moom moo di production mango bi, weñ yi nga xam ni ñoom ñooy attaqué fruits yi, ñoom ñoo leen sonal foofee ca Fimela. Talla Gueye moom mooy président coopérative des agriculteurs bu Fimela.
Jafe-jafe yi Yàlla mooy weñ wii di yàq mango yi. Saa yoo récolté ba yaakaar gaa yi ñëw xool ubbi fekk ay sax, dootul jar. Benn ngi noonu. Ñaareel ba, production yañ daan am mi ngi commencé di wàññeeku ndax ñàkkum ndox.
Njaayu mango yooyu itam léeg-léeg ñu ni dañ ci am ay jafe-jafe yu métti, ndaxte quantité mango yu bëri foofu dañuy nëpp.
La mévente, c'est sur deux aspects. Il y a la mévente due au pourrissement des fruits, il y a la mévente aussi due à une surenchère.
Problème yi nga xam ne nag wax nañ ko bu yàggul dara nag, mën naa am dina am ay saafara yuñ ci indi. Commune bu Fimela bokk na ci gox yi nga xam ni programme d'appui à la compétitivité en Afrique de l'Ouest fas yéene na fa intervenir. Oulimata Fall moom mooy coordonnatrice nationale bu PACAO Sénégal.
Producteurs yi dinañu gën a mën a toppatoo ñoom seen problème, parce que ñoom ñoo nar a jiitu nekk ci kanam, ñoom ñi xam seen ay problème, xool naka nañ ko mën a résoudre wàllum production ak ci wàllum commercialisation. Booloo mooy doole. Donc bu ñu dajaloo ci biir kuréel boobu di société coopérative, ñoom ci seen biir ak ndimbalu projet bi dinañu mën a jaayandoo, mais tamit résoudre ndoo seen ay problème ba lii yëpp ñoom ñu soulever tey nekk seen ginnaaw.
Programme bi nag, ñi ko financé ñoom ñoo di waa Union européenne ci Sénégal. Ñi koy mettre en œuvre moom moo di Centre du commerce international bi bootu ci ministère bu commerce. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf soxna Aminata. Ñu del si Ndakaaru, dem ba Mbaaw ak ñu fa yëngu ci fi nga xamante ni moo wetoog déeg yi ca Mbaaw di marigot bu Mbaaw. Am na fay promoteur immobilier yuy daal di remblai foofu ak yeneen ngir bëgg fa jaay ay suuf ak defam tabax. Loolu nag, ministre bi ñu dénk wàllu environnement rafetlu ko, mer na ca lool. Abdou Karim Sall xamle ni gravats yi ñu fay def mooy jur inondation ci askan.
Askan wi ma nga fa woon démb sax doon xoolal boppam, monsieur le ministre Abdou Karim Sall àndoon ci gouverneur bu Ndakaaru Ndongo Ka.
Marigot bu Mbaaw fi mu toll ni promoteur immobilier yi nu jàppoon ni nag riggal nanu daal dinañ koy songati. Lanu jugte nag ci wet gi nga xamante ni dañuy aay nag ku fa tabax, moo di nag di ko sëq ak ay garaawaay. Mu doon nag mbir moo xamante ni kii di ministre de l'environnement di Abdou Karim Sall daal dina koy ñaalu nag te jàpp ni doonu nag luy mën a wëy.
Li ñu gis lu naqari la. Nañu arrêté di remblayer zone yi nga xam ne zone ndox la pour ñu koy sëq di ko def ay kër. Président de la République dafa joxe ay tegtal yu leer, mais instruction bi ñuy joxe mooy que mu reprendre gravats yi nga xam ne moom la déposé fii di xaar guddi pour mu sëq li nga xam ne moom mooy zone bi.
Ministre de l'environnement jàpp ni jëf ji nag tayeef la gën a nduru, ndax ku ne xam na ñombe yi ci mën a tukkee nag ci jamonoy nawet ak mën na mu ne wattu. Mu ni nag ñi ko amal dees na leen wër nag ba gis leen teg ci ñoom daan yi war.
Zone humide la, zone bi nga xam ne dafa am ndox nga bëgg ko remblayer pour ñu xeex ko, loolu bañ a antu. DSCOS def na déplacement, brigade de l'environnement ñëw nañu, la gendarmerie est là, nous allons surveiller. Mais lu munti am, ñun duñu nangu ñuy ñëw di remblayer ay zones yoo xam ne nit waru fa dëkk, ñu koy dëkkal ay nit. Léegi nag les instructions sont claires, yaakaar naa ne ku nekk na gàddu responsabilité am. État bi xam nañ ne moyen yi muy def ci xeex li nga xam ne moom mooy inondation. Gis ngeen ce qui se passe ak Kër Massar. Mais bu fekkee ne nag dañuy ñëw fekk fi nga xam ne ndox dafa doon jaar, daal di fay sëq, mu nekk réceptacle ndox la, nga daal di koy sëq pour def ay kër, da ngay indi ay loraange.
Marigot bu Mbaaw ci jamonoy nawet am nag pàcc bu am solo bu muy indi jëm nag ci évacuation lii du ndoxu taw yi fu ci demee ni ki diwaanu Kër Massar. Ndongo Kambaaw, rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu dalal Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, maa ngi lay
Maa ngi lay fay, Alaaji Assane. Daal di ko door rek wàllu football ak Ligue des champions ci Europe. Ni ki tey ji ci ngoon nag danañ daal di yeggale lii di quart de finale aller yi. Ñaari jongante lay daal di doon. Jongante bu njëkk bi nag dana concerné benn doomu Sénégal di Edouard Mendy di góolu Chelsea, seen digg ak Real Madrid bu Karim Benzema lay daal di doon. Geneen jongante itam daal di concerné ñaari doomu Sénégal itam, diggante Villarreal bu Boulaye Dia ak Borussia Bayern Munich bu Bouna Sarr. Match yooyu la incha Allah nañ ko daal di amal nekk tey ji ci ngoon ci bu 19h jotee. Démb nag ca ba ñu koy door lii di quart de finale aller yi, doomu Sénégal ga ca ràññee ko nag moo di Sadio Mané, ànd ak équipe am bi di Liverpool daal di dem ca Lisbonne fekk fa Benfica, daal di leen daan 3 bal ci 1. Geneen jongante yi itam démb diggante Manchester City ak Atlético Madrid. Manchester City nag moo ko mujj lijjanti, daal di am ndam 1 bal ci 0 ci diggante mag doomu Espagne yooyu de. Kii di doomu Belgique bi di Kevin De Bruyne moom moo jot a dugal sax bitu Manchester City. Pour loolu weesoo, ñu wéy di waxtaanee ba tey wàllu football ak Tunisie mi nga xamante ni ñoom dañoo boycotté, dañoo bëgg kon bokk di maanaam di menacer ngir boycotté Coupe d'Afrique des Nations Côte d'Ivoire 2023. La ko waral nag moo di match yi nga xamante ni daal moom la ñuy daal di amal ci wàllu qualification Coupe d'Afrique des Nations ci weeru juin jàpp septembre dafa méngawul ak seen bëgg-bëgg, ndax ñoom googule jamono nee nañu dañuy daal di jublu ci yeneen i mbir. Ba tax na ki nga xam te daal moo di seen njiitu fédération di Wadi Jasri, moom la moo xam ne moo di CAF daal war naa mën a kon bokk lijjanti lu ni mel. Lu ko mooy ñoom daal boo mooyul li nga xam te daal moo di Coupe d'Afrique des Nations googule ca Côte d'Ivoire, ñoom duñu fa bokk. Lu ci mënti am rek, jàppale ni loolu itam dafa di mbir mi nga xamante ni waa CAF dina ko jéem a lijjante ànd seeg fédération bu football bu Tunisie. Jalel Kadri moom dañ ko daal di confirmer mu wéy doon sélectionneur bu équipe nationale bu Tunisie, moom mi nga xamante ni ab adjoint la woon toppoon ci Mondher Kebaier mi nga xamante ni ci Coupe d'Afrique des Nations gi la weesu woon ca Cameroun, moom moo doon tàggat équipe bi nga xamante ni moo di Tunisie. Jalel Kadri nag moom jot naa kon bokk permettre équipe am boobule di Tunisie mujj qualifié ci Coupe du monde ca Qatar 2022. Moom nag daal nañ ko xaatimal ab contrat 2 at, mu daal di kon bokk jiite équipe nationale bu football bu Tunisie. Jeux olympiques bu ñu jagleel ñi nga xamante ne dañoo daal di tëx ak lu di Jeux olympiques des sourds-muets. Sénégal nag moom mooy représenté Afrique ci Jeux olympiques yooyu la ñu nar ko amal ci weeru mai foofule ca Brésil. Sénégal nañ ko waxee nag fi mu toll nii ñu ngay waajal mbir bi bu baax a baax, ci kàddu seen sélectionneur di Abdoul Aziz Dieng. Ñu déglu ko ci micro Youssouf Bodian.
Te bi ñuy dem Kenya, c'est vrai que yóbboon na 25, mais soo xoolee compétition boobu, presque 13 ba 4 ñoom ñoo joué tournoi boobu. Parce que yooyu yëpp la koy indoon yëpp aussi am na ci ay yenn ci yenn secteurs yi dañ ci amoon ay jafe-jafe. Moo tax bi ñu ñëwee nag dañ ne comme fa ñu jëm mooy gën a kawe fii ñu jógee, il faut qu'au moins ñu taxawal benn tournoi boo xamante ni invité ci lu mel ni équipe yu jógee ci Saint-Louis, Kaolack, Thiès ak Ziguinchor. Voilà, donc yooyu boole ko au moins ñeenti équipe yi nekk ci département wu région de Dakar yi, dafa ñu nekk fa 2 fan yoo xam te ni tëju fa vraiment dafay jongante yu baax, mu permettre ñu nag tey ji au moins ñu mën a xool li nga xamante ni moo ñu manqué woon, li ñu amuloon bi ñuy dem Kenya, maanaam ñu mën ko wutaat bu baax a baax.
Lu toll ci presque ñaar, mën naa 2 weer yu manqué benn benn ay bés fële ci stade Alassane Djigo. Donc chaque jour ña nga fa daal vraiment di tàggat xale yi pour préparer leen vraiment ci seen wàllu physique, ci wàllu aussi li ñuy wax technique, tactique ak vraiment donc mental. Ensuite chaque semaine ñu liggéey bi ñuy liggéey dañ koy évaluer aussi ak vraiment équipe yoo xamante ni leer nañ ñu, par exemple tey jii mën nañu indil ay jafe-jafe. C'est pour aussi sóoraale au cas bu ñu demee Brésil, vraiment aussi xale yi di def ay prestations yu baax.
Abdoul Aziz Dieng moom moo di tàggat équipe nationale sourds-muets bu Sénégal, doon championne d'Afrique, di waajal lii di Jeux olympiques na ma amal ci weer mai ca Brésil. Sénégal nag moo fa fas yéene teewal Afrique ci googule compétition, Alaaji Assane.
Ñu leen di ñaanal ndam ci yooyu jongante.
Incha Allah.
Di ko ñaanal suñu mag Tassirou.
Tassirou Diallo.
Diallo.
Moo di manager bi.
Mooy manager équipe bi. Jërëjëf sëñ Cheikh.
Jaajëf.
RFM, rajo askan wi.
Ñu ànd ak soxna Fama Dione ci chronique culture bi.
Daleen ak jàmm. Artiste béninoise bi di Angélique Kidjo gagné na prix meilleur album des musiques ci àdduna wërngal këpp ak albumam bi mu duppee Mother Nature, di juróomeelu sacre ci Grammy ya pour Angélique Kidjo. Albumam bi nag ay artistes africains bokk nañ ci, ku mel ni Yemi Alade wala bokk Burna Boy. Ñu dem xooli benn artiste bu tudd Henriette Sarr, ñu gën koo xam ci Baria. Moom nag tàmbali na musique ci atum 2017 ak single bu tudd Ama, single boo xamante ni ñi ngi ko woyee ci làkk bi di Konyagi. Artiste bi bëggoon na delloo njukkal làkk boobule, màggalit soxna yi. Ñu ànd ceeg Aminata Ba.
Ama nekk titre single bu njëkk. Baria dugg ci musique bi ci atub 2017 ak morceau bi ngir daal di delloo njukkal jigéen ñi, rawatina yaayam.
Ama mooy yaay. Suñu ne yaay, xel yi day dem jigéen. Suñuy woy jigéen, c'est pour màggal ko. Donc par rapport ak lépp lu ñuy gis luy xew ñuy traité jigéen, dama woy sama yaay parce que nekkatu fi.
Henriette Sarr daal di woy single bi ci Konyagi, nekk làkk bi mu nomp. Artiste bi nag bëgg fësal bi le làkk bi nga xamante ne dafa jafe gis jamono ji.
Après ba ma demee École nationale des arts, vraiment ci laa commencé gëstu ci loolu. Suñ ci deful ay yenn jéego, d'ici quelque temps kenn dootul dégg ci langue bi. Baria ci album bi, donc juste pour promouvoir la culture Konyagi.
Loolu sax moo daal di waral tur bi nga xamante ni moom la tànn ngir ñu koy woowee ci milieu musical bi di Baria.
Waaw, lépp autour de la culture Konyagi, parce que man ci loolu laa bëgg a identifier wu. Donc dama bëgg nit ñi xam ma ci culture Konyagi.
Muy entrepreneur, di jàngalekat éducation artistique musicale ca Matam. Baria nag jànkontewul ay jafe-jafe yu metti ngir daal di def musique, ndax da di loo xamante ni da ko yàgg bëgg.
Dafa neexoon ci man tellement que je me disais tout le temps: mais man lu tax lii teelu ma ko def, lu tax man gisuma woon lii? Mais bon, je me dis que chaque jour rek loo gis day am fu mu commencé.
Henriette Sarr, ñu gën koo xamee ci Baria, nekk di liggéey ngir daal di génne ab album ci marché musical bi. Waaye nag balaa loolu mu bëgg fësal clipu singalam bi di Ama ngir daal di delloo njukkal ay fansam.
Jërëjëf Aminata, li moo nekkoon seen chronique culture, ba ëllëg ak jàmm.
RFM, nit yi.
Transfert d'argent bi wóor, RIA. Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Suukar bekk wala suukar su moo ko tey, tànn sa bu la neex la ci L'Observateur. Journal bi xëy na saf-sàpp ak suukar bay li déeku ndax waxi suukar su mu xëyee. Defarkatu suukar bii di Jean-Claude Mimran, borom Compagnie sucrière sénégalaise, moo nekk ci page 4 ak 5 bu L'Observateur. Mimran nee na fa ci 10 at yi ñu génn investir na 220 milliards. Nee na ci Sénégal tegu ñu leen ci ambiance bu baax bu leen mën a may ñuy defi investissement ni ñu ko bëggee. Suukar si ak jafe-jafe yi ci am, Mimran ne bu ñu ko bëggee régler faaw dañuy dakkal di importer ji suukar si. Ministère du commerce it bàyyi li muy def, mu di ko jug mu jox la ab dippa. Ñu dem ci Walf Quotidien fekkaat ko fa moom Mimran. Jafe-jafe yi muy jànkonteel ci ndefarum suukar ci réew mi la fay wax. Nee na def na 3 at ci ginnaaw xaalisu boppam bu nekk ci kontam ci Suisse moom la demoon jëli ngir mën cee fay ay salaire am ak ay fournisseur am. Mu ne ay ata ngi Compagnie sucrière sénégalaise amul ay dividende yu mu mën a séddoo ak ay actionnaire am. Mimran ne mënee suta jël ay milliards bëgg cee développer ay emploi ci réew moo xam ne xamoo lu fay xew ëllëg. Wax na it ci Walf Quotidien ñaar yi mu Soxla ngir réew mi di Sénégal bañ a soxlaati suukaru kenn. Kenn ki ba tey di Jean-Claude Mimran, njiital Compagnie sucrière sénégalaise, mi ngi wàcc ci Le Quotidien. Yëral xët mu njëkk journal bi. Nee na fa su ministère du Commerce dakkalul dipa yi muy wër di joxe, dañu xëy bés Compagnie sucrière sénégalaise du am lu mu fay ay liggéeykatam. Cessation de paiement mën na am. Saafara dëgg, journal La Tribune nee nañu moo di li góorgóorlu yi ci réew mi di xaar ci kilifa yi jiite réew mi ci jafe-jafe yi sëkkatal askan wi. Yi ca gën a fës bokk na ci ñàkko kaaraange gi ñuy dund ci réew mi, am am gu néew gi am ci réew mi ak njëgu dund gu seer gi. Dund gi ak ay njëgam yu seer, Vox Populi nee nañu tàmbali naa xajamal xaat koor gi te dara xewagul, boole ci gaz bi kenn mënut a tegi gët seeni gët ci la Sénégal. Journal bi mi ngi ñuy xibaar ne député ya war a nekk ci Assemblée nationale, seenub lim dana yokk. Dinañu jóge ci 165 député dem ba ci 172 député. Journal bi nañu mbir la mu ñu waxtaane ba juboo ci ca réunion ba ministère intérieur Antoine Félix Diome woote woon. Journal Les Échos di ko dëggal ba di ñu xamal ne juróom-ñaari député la ñu fas yéene yokk ci limub député ya ci Assemblée nationale. Assemblée nationale googee di pencum ndaw réew mi, Les Échos mi ngi ñuy xibaar ci xët bu njëkk ne démb ba ñu fay càmbar projet de loi bi jëm ci statut réfugié ak apatride yi, waxi góor jigéen moo yàq débat ya. Honorable député Abdou Mbacké Dolly wax na fa ne il faut que loi bi dañu koy encadrer bala muy may góor jigéen yoon wu ñu mën a duggee ci réew mi. Député ay miru ñi ngi dugg ca débat ba ba wax ca ne góor Yàlla dëgg du toog di wax ci waxi góor jigéen. Député beneen bu ca wax di maître Djibril War, li mu ca wax mënuma caa jaaraat, waaye bu ngeen xoolee xët mu njëkku Les Échos gis ko fa. Ñu wax ci leneen, mu di élection législative yi ñuy séntu ci réew mi. Source A nee nañu Ousmane Sonko, njiital parti Pastef, mooy doon tête de liste majoritaire nationale bu coalition Yewwi Askan Wi. Aïda Mbodj moo cay topp. Khalifa Ababacar Sall mi ñuy lam-laame ak bokkam ci élection législative yi, Source A nee nañu dana ca bokk. Ki war a jiite seen liste bi di Ousmane Sonko mi ngi ci xët mu njëkku la mandat, moom ak xale bu jigéen bii di Adji Sarr. Yéenekaay bi bind ne seen coowal massage la woon ci Sweet Beauté moo yëngal république bi jamono ji. Audio Mamadou Mamour Diallo bi ñu ne moo fuité ci mbiri, maître Ousmane Seye mi ngi koy càmbar ak a jàngat ci Vox Populi. Maître Ousmane Seye nee na du preuve tangible ca kanamu tribunal, waaye mën naa influencer xelu askan wi. Askan wi xaar lambi Rëg-Rëg ak Sa Thiès, nañu xam ne lamb ji tàmbali naa neex, tàmbali naa jax. Yëral xët mu njëkk sunu lamb, Rëg-Rëg moo fa tàmbalee dóori misil sol sol te dara xewul. Rëg-Rëg nee na boo boolee 10 Sa Thiès maa leen mën, mën naa koo jàngal bëre te bés bu ma jàkkaarloo ak moom duma ko may dara.
Transfert d'argent bi wóor, RIA. Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may.